أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale borom ëtt bu tedd bii nga xam ne moom lañ fekk si tey, muy Sëriñ Mamoun Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal, di ko ñaanal sunu Borom guddal aw fanam te wéral ko. Ñu fas yéene ànd ak moom nag ci waxtaan wu am solo, muy waajtaayu màggalu Kazu Rajab. Ñu fas yéene waxtaane nag ci jëmm ju tedd jooju nga xam ni mooy Cheikh Mamadou Fadal. Kon sëñ bi, xam naa dama lay bàyyi nga nuyoo bokk yi. Ginnaaw boo nuyoo, ñu boole ko nuyoo bi ak laaj bu njëkk bi, mooy tey kii seetaan bu bëggee xam kan mooy Cheikh Mamadou Fadal ak waa jamono, nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal ni nga xamante ni noonu la doxale woon jamonoom, muy koo xamante ni da doon ndimbal loo xamante ni ci jullit ñëpp, waaye da doon borom njariñ loo xam ne amul lor, waaye muy borom taxawaay bu mag, rawatina ci liggéeyub Serigne Touba bii nga xam ni moom loo xam ne ku ci feeñ dootoo nëbbu, muy liggéeyub jumaa ji. Kon ma bàyyi la nga nuyoo, indil nu laaj bu njëkk boobu, incha Allahu taala.
أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Barkeb Cheikh Modou Fadal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Jërëjëf sëriñ Koso, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuubaa, di ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla taas ñu ci ay barkeem. Di sant Cheikh Modou Fadal mi ma wëreeg Sëriñ Tuubaa, ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla taas ñu ci ay barkeem. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko, te mooy liggéeyal Yàlla, mooy liggéeyal Islaam, ci àggale ko ci sago te nu fekke ko te ànd ko ak moom. Dañ koy ñaanal Cheikh Aboul Baraka mi jëwriñu kër Sëriñ Fàllu, di ko ñaanal wér ak gudd fan ba li mu bëgg liggéeyal Islaam, ba ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, bëgg liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal lépp mu àggale ko ci sago. Dañ koy ñaanal Cheikh Amadou Bachir mi jëwriñu kër gi, gudd fan ak wér. Di ko ñaanal Cheikh Abdoul Fatah mu yor kaddu kër gi ak Cheikh Amadou Mourtada mi koy jàppale ak ñun dongo yi yëpp rek. Loolu la ñuy ñaanal njaboot Sëriñ Tuubaa gépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ko ñaanal waa réew mépp, di ko ñaanal réew ñu wër, te ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci kër yi, def ko ci xol yi, def ko ci njaboot yi. Ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Cheikh Amadou Fadal, ci borom weeru tedd wi ñu nekk.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Tarkalla, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Kon xam naa dañuy dugg rek ci laaj bu njëkk bi, mooy kan mooy Cheikh Mamadou Fadal, rawatina nag Cheikh Mamadou Fadal ak waa jamono. Incha Allahu taala ñu dugg ci question bu njëkk bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Koso. Kon te itam nuyoo bi, duñ ci fàtte mukk suñu mbokk, suñu xarit Cheikh Abdou Samad, muy borom kër gi di As-Samadiyya. Te kër googu ci tàbbi foog nga teg nuyoo ba ak siyaare ba ci loxo Cheikh Ahmadou Mbacké, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké muy jëwriñ, mu gën a xam ci turu sëriñ Cheikh Say, muy jëwriñu kër sëriñ Chouaïbou ak njabootu sëriñ Chouaïbou gépp. Suñuy mbokk lañ, suñuy xarit lañ, suñuy wëlër lañ, di ñu baax, ñu gore, ñu njàmbure. Kon ñuy teg nuyoo boobu ak siyaare boobu ci loxo sëriñ Abdou Samad, muy ko baax, di mbokk mu baax, ñaan Yàlla defal ko jàmm ak wér ak yokk. Di ko ñaan nag ci di ko sant itam ci lim ñu boole ci liggéey bi, ba këram gu jumtukaayam gu mag yi nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa tax mu sos ko, mu yónnee ko fii pour ñu ngir ñu barkeelu ci bisu baayam bu tedd bii. Dégg naa ko barki dem muy wax naan sama baay sama nijaay, te wax na dëgg. Waaw, sama baay sama nijaay sama sëriñ. Loolu ak mbaaxam dégg naa ma koy seede ak Sëriñ Fallou. Kon ñu koy ziare ak moom njabootu ko Sëriñ Souhaïbou gépp, di ziare njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Li nga laaj nag ci Cheikh Amadou Fadal, lu jafe la, waaye lu yomb la. Ndax dana jafe ci man sax ma wax ci moom genn wax yi, waaye xanaa dañuy barkeelu rek ngir weer wi ak te balaa boobu sax dañuy ndokkeel ummal islam yi bépp ak waa Sénégal ak jullit yëpp ak murit yi ci weeru, ci at muñ mi nekk d'abord. At mi di 2026, ñu ci door ci dugg, di ñaan ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Te bu naree naqari Yàlla mel ne daaw, te dañuy ñaan mu dàq daaw ay fuuf fuuf ay yoon yoon yoon. Di leen ndokkeel ci weeru rajab bi ñu nekk itam, di weeru Cheikh Mouhamadou Fadel, di weeru alquran, di weeru l'islam, nga xam ne jullit yëpp ko bokk. Xew-xewi islam yu bari bokk xew ci. Nga xam ne mën nañ caa tudd Isra wal Mi'raj bi, nga xam ne donte am nañu ko dàq sax, waaye li ëpp ci jullit yi loolu lañ saxal ni ci la amee. Mooy liñ rañaane woon yonent bi.
Mu jógee Makka dem Baytul Maqdis, jógee fa yéeg ci akore asamaan yi, Yàlla jox ko fa la mu ko fa jox. Bokk na ci la ci gën a da ci am solo, lépp am solo, waaye la ci bokk na ci la ci gën a am solo mooy julli juróom. Mu indaale ko muy sërite bi. Bokk na ci tam xam-xam yu mu ko jox. Bokk na ci tam secret Alxuraan. Ndax dañuy wax ne xam-xam yu mu ko fa jox dañ koy séddale ci ñetti xam-xam. Xam-xam boo xam ne dafa war ci yonent bi mu xamle ko, loolu mooy charia bi. Ndax ba yaa ayyuha rasulu balligh ma unsila ilayka min rabbik, moom dafa war ci yonent bi mu xamle ko. Am beneen xam-xam boo xam ne da koy xamle ñenn ci gaa yu baax yi. Xam-xam booba dañuy wax ne wilaaya fa la jógee, ndax wilaaya du ñëpp ko mën a am, day am ñu Yàlla tànn def leen ko. Xam-xam booba nag boobu la ko Yàlla sol yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen xam-xam ba dafa araam ci yonent bi mu xamle ko, digganteem ak boroomam rek la. Kon day guddi gu màgg gu rëy goo xam ne lu bari xew na ci. Gaa yi Yàlla yu bari yu baax yu bari feeñ ci. Ba ci sallallahu alayhi wa sallam sax am na téere yu wax ne rajab la feeñ. Ndax xam nga yonent bi siiraam dafa bari ay werante. Dafa bari ay werante. Li ci gën a siiw nga xam ne moom lañ jàpp te moom la Sëriñ Tuubaa saxal mooy weeru gàmmu la feeñ. Waaye am na téere yoo xam ne rajab la feeñ. Loolu lépp pour wane rek màggaayu feeñ, màggaayu weer wi ak ni nga xam ne même naar yi bañ daan lu jiitu lislaam dañ ko warmaloon. Tudde ko ba ashhurul xurum ji la bokk. Weer yi nga xam ne mosaan ñëw duñu xeex, duñ ci def lenn lu jàmm Yàlla ak dal. Kooku waaw, loolu ci màggaayu weer wi la. Sëñ Mor Cheikh Modou Fall nag am tawfeex feeñ ci bisu àjjuma fii ci Daaru Salaam ni ngeen ko xamee, à peu près boo weti 1888 wala 1887, du ko sori wet googu. Sëñ Fall mi ngi dund boobu ba 1968. Donc nga xam ne bi fi jógee am na 82 jëm 83 ans. Dund gu rempli gu mu def lu baree baree bare. Dana jafe nag ñu wax ci ni ma ko waxee sànq, waaye xanaa ñu jëm ci def ay benn benn jàngat rek. Jàngat yi ci ëpp mooy da ngay xam ne jullit la woon. Taalibe Sëñ Tuubaa la woon. Murit la woon. Nit ku am jàmm la woon, ku am ak ñëpp jàmm. Àdduna sépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye toll dana ñëw wax ak yow, yee la, dimbale la, déglu la, du xeebal kenn soxlaam. Du bëggul ku doy jël kenn ak koo mën a doon rek. Ndax daana wax ne nit ki du ma rus a teral kenn, ndax gannaaw Yàlla rus koo bind, man du ma ko rus a teral. Waaw, te nit ku ñëw ci man ngir yaakaar, danaa ko teral ngir ay yëf. Bu njëkk ba mooy coobare suñ borom la, ndax Yàlla ko sàkk. Kon alali suñ borom la. Ñaareel ba, sallallahu alayhi wa sallam, melo nit la yoroon. Kon nit ki niroo nag sallallahu alayhi wa sallam melow nit. Bopp la yore ak ñaari loxo ak ñaari tànk ak ñaari bët ak ñaari nopp, ni ngeen ko xamee. Kon melow nit, sallallahu alayhi wa sallam, melow nit la yoroon. Waaw, dégg ngeen sax borom ku baax di ko tagg naan ko fa mablaghul ilmi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. Waaye ba ko Sëñ Tuubaa def mu'aarada, daf ne fa mablaghul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru. Nga xam ne noonu li ñuy wax mu'aarada ci sha'r al arabi mooy nit day wax ay bayit, bayit nga tàmbalee bayit ba ca mujj ga nga am loo ca soppi. Muhammadul Busayri dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam nit la, li muy màgg màgg nit la, waaye nag moo gën ku Yàlla, ñu Yàlla bind ñëpp. Sëñ Tuubaa xam loolu, wax loolu ne ko loolu wax nga dëgg de, waaye nag ba nit la, waaye dafa ëpp ñëpp xel, parce que nit bu ñu koy wax xel a tax. Moo tax mu ne fa mablaghul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaarun. La ko Sëñ Tuubaa moo tëje bayt woo moom. Cheikh Mouhamadou Fadal doon wax ne kon nit ki bu ñëwee dana ko teral ngir Yàllaa ko sàkk. Te ku Yàlla rusuta sàkk moom du ko rusuta teral. Dana ko teral ngir melaw yonent bi la yor. Ndax yonent bi melaw nit la yoroon. Dana ko teral ngir Sëñ Tuubaa mi ngi suñu yaakaar àdduna ak alaxira melaw nit la yoroon. Kon doo dawul delloo yaakaar yi kenn. Am woyof goo xam ne nag mën naa jëflante ak ñëpp, waaye am fulla joo xam ne kenn du ko ñaaj, ku ne da nga am foo ko yem. Mën naa kaf ci kaw di reet loolu nit ñi kaf, waaye teewut dafay am fu mu yem rek. Loolu moo xam ne wa ala inni wa nga xam ne defe ne toogoon ak ay nit boo xam ñoom dañuy tontu xel. Danaa ñu di kaf ñu ñuy rek yi am ko toog di wax naan di wax ci xelam, ah sëñ bi daal man toll man ma fi toll ke maqaama di kaf ni ñuy ree, mu tontu ko ci ay bayit. Ala inni wa in kasurat fuduli falastu bi fa'ilin idal murua wala abghil amanata min safihin idi sufahaa'u sharrul bari'a. Mën na maa kaf ci kaw mais ne kuy léegi nag kii, waaye nag du ma def dara luy tax a doyadi. Te nit ko doyadi wala ko ñàkk xel wala ko amul solo, du ma jege, du ma jëflante ak yow. Li may def lépp nga ma koy def ngir rek bëggal bindee fi. Ak it bëgg nga xam ne bindee fi suñu borom la. Al xalqu ayaalullah, te Yàlla nit ki day bëgg àllam. Kon Yàlla dogal nag mu amoon ak jàmm ñëpp, ñi mbokkal njabootam ak ñi jamono teel. Loolu Yàlla da ko ci dimbale woon. Moo am ubbeeku goo xam ne xameewu ci woon ku mbokkal diine ji, xameewu ci woon ku mbokkal yoon wi, xameewu ci woon ku mbokkal bokkal deret, xameewu ci woon lu ku mbokkal ak àdduna rek lay seet. Ba ci ñi nekkoon bitim réew sax. Njabootam gi am na ci tur yoo xam ne boo ko déggee da ngay xam ak ubbil koom. Mën nañ cee tudd Cheikh Ahmad Badawi, nga xam ne ki mu ko tuddee kilifa la woon koo xam dafa am tariqa al ahmadiyya bu rëy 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 rëy. Nga xam ne mu nga nekkoon Égypte, cosaanam Maroc la, waaye mu dem na Makka, Def mujaawaram te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësuta am soxna, mësuta am kër, waaye ay millions nga nekk ci tarixam bi. Waaw. Cheikh Ahmad Rafaayi ci la bokk. Ahmad Rafaayi moom nga xam ki mu ko tuddee mooy itam tariqa Rafaayi la am boo xam ne boo demee Moyen-Orient, Égypte ak ay Syrie, Jordanie, jëm Inde, Pakistan ba Chine, ay millions ñoo nekk ci tariqa boobu. Waaw, nga xam ne ak ubbi koom tax da dem na ba tudde leen ci ak njabootam. Sëriñ Cheikh Chérif Fantamadi. Waaw, doon nitu Yàlla gu mag nekkoon Guinée. Moom itam am na ko tudde ci waa këram. Itam ay relation baatin la ñu yoroon boo xam ne Cheikh Ahmadou Rafaay ak Cheikh Ahmadou Badawi ñoom dem nañ bu yàgg, ñoom yàgg nañ. Waaye bi muy dem Makka la fas ak ñoom kóllëre. Boobu dafa jaar siyaare seeni xabru. Ahmadou Badawi nekk Caire, Cheikh Ahmadou Rafaay nekk Tanta ci Égypte. Chérif Fantamadi moom Guinée la nekk, Kankan la nekk ci Guinée, moom da mosu faa dem. Waaye seen relation baatin la yu bari xew na ci. Yónnee na fi ay addiyee ci liggéeyu jumaa ji te mosu ñëw Sénégal. Doon nitu Yàlla gu mag lool. Te seen tur yooyu li ko indi, góor gu baax ka nga xam ne bokk na ci lim jaar ci moom nettali ma ko. Dama la xam dañuy wax dañuy bañ a tudd nit ndax waaye teewul rek kooku mën nañ ko tudd ndax mbokkum taalib la ko baax ñu wax sëñ Mourou Mbaye Tariyaax. Nee na dafa dem dëkk bu ñuy wax Colobane Saloum. Di dugg xalwa. Di dugg xalwa, nee na ci biir xalwa bi am ñaari naar yu ko feeñu. Yor melaw rafet ak col gu rafet, ne ko ndax xam nga nu? Mooy déedéet. Kenn ki ne ko man maay Ahmad Badawi, kenn ki mooy Ahmad Rafaayi. Ne ko biñ nekkee jamono, ñoom ñaar fekkente wuñ jamono, def naa ne Ahmad Badawi moo war a jiitu. Mu ne ko biñ nekkee jamono, ku ci nekk mu nekkoon na borom jamono. Xam nga ñoom ci tasawuf dañu am lu ñuy wax borom jamono, saaxibu zaman wala mola zaman. Biñ nekkee jamono, kenn ku nekk nekkoon na borom jamono. Waaye fi ñu toll nii Sëñ Fallu yi borom jamono. Dañoo bëgg nag nga waxal nu ko ne ko nañu tuddee doom maa kii kenn ku nekk. Ñaareel ba nañu defal nangam ak nangam. Loolu nag sëñ bi waxuma ko. Nañu tuddee doom maag kii, na tuddee doom Ahmad Badawi, na ma tuddee doom man Ahmad Rafaayi, te nañu defal nangam ak nangam. Bi ñu nekkee àdduna nekk jamono, kenn ku nekk am na si borom jamono bi ngay nekkee borom jamono loo waroon def defoo ko. Te moom nag mooy borom jamono fi ne nañu ko defal. Loolu nag sëñ bi waxuma ko moom.
Ndeysaan.
Te loolu ci biir xalwa ne la ko feeñoo. Bi nee na bi mu wirdee wirdee ba war a dallu gëmmu, ñu am ko ko fa gën a koy wuyu sëñ Fàllu, mu tëb sànni kurus ga. Daal dagg xalwa ba génn. Moom bi muy dem nee na tàgguma sëriñ bi, ñi ma fa yóbboon di ma ñaanloo ci yitteem. Mu ngi koy duggal xalwa. Ci biir xalwa bi nag ñaar ñooñu feeñu ma. Bi ma feeñoo nag nee na bi ma defee li may def bay dallu, mel ni ku gëmm dallu, nee na am ko ma fëgg ci biti. Ne ma sëñ Fallou la yónnee di la woo. Ne ma daal dagg xalwa ba ñibbi ñëw. Nee na bi ma ñëwee, demuma sama kër, damaa jubal ci sëñ Fallou. Nee na bi ma ko jubee dana ma waaw Muudu da ngaa léej waaye noonu ñu ko waxee laa koy defee. Nee na waxaguma ko dara, dama ko jub rek ma waaw Muudu da ngaa léej waaye noonu ñu ko waxee laa koy defee. Waaye ba noonu la ko defee ba ñoom ñoo ñaar ñooñu xam ngeen ne ñi ngi fi. Bokk ci ak ouverture am ak xam jaxasoo ak àddunaam. Dama bëgg a tàmbalee ci bitim réew ma door a ñëw ci waa réew mi. Ci ak xam jaxasoo ak àdduna, xam àdduna ci dëkk yu ñu wër rek. Am na ci chef d'état yu bari yoo xam jaxasoo nañu moom ci wàllu googu. Mën nañ ci tudd Mokhtar Wul Dadda. Dafi daan ñëw ak baayam ak ndeyam dañu daan ñëw ci Sëñ Fallu. Mën nañ cee tudd président Moussa Traoré. Safar la Modibo Keïta. Modibo Keïta moo njëkkoon nekk président du Mali. Modibo Keïta benn doom la am. Te àdduna soxna Awa Bousso la ko tuddee. Waaw, benn doom. Te Yàlla dafa dogal mu amoon soxna ñu yàgg loolu amul doom. Comme xaritu président Senghor nga xam ñoom sax ñoo créé woon fédération du Mali. Modibo Keïta di président bi, Senghor topp ci ak Mamadou Dia, ñoom ak cadre dañu àndaloon. Mali boobu Soudan français lañ ko doon wax. Bi ñu amee indépendance ñu ko tuddee Mali, mais Soudan français lañ ko wax. Boobu Soudan français ak Sénégal def benn fédération. Ñu njëkk def fédération ci Afrique, waaye yàggul. Sa Modibo Keïta nag soxnaam bi mu njëkk a yor ñu yàgg amul doom. Moo tax ci président Senghor mu ne ko daal am naa koo xam ne su la ñaanalee yaakaar na da nga am doom. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Cheikh Mouhamadou Fadal. Mu ne ko xaw ma ko. Mu ne ko dama lay boole ak moom. Daal koy yónnee, mu daal fi yónnee, Yàlla def mu takk beneen soxna am ci doom, benn doom bu jigéen, tudde ko soxna Awa Bousso, da nga ko Hawa. Pour nga xam ouverture nga ak yàgg jaxasoo ak nit àdduna. Président Mokhtar Wuld Daddah dafi daan ñëw, mu njëkk nekk président Mauritanie, dafa ñëw moo ki waajuram. Président du Gabon bi faatu, muy Omar Bongo. Omar Bongo dafi daan ñëw. Maanaam Omar Bongo Yàlla da ko def mu nekkoon directeur cabinet premier président bu Gabon, daan ko Léon Mba. Omar Bongo di directeur cabinet. Léon Mba feebar. Ñu seet ko seet ba mu jutit nag, moom itam ñu ne ko boo dañoo nekk Sëñ Fallu mu ñaanal la. Omar Bongo boobu du jullit, boobu Albert Bernard Bongo lañ ko tuddee woon. Nee na bi ñëwee mu jox ko 5 million ci jamono jooja. Omar nag xel mi rëy lool. Nee na bi ñëwee dafa denc 3 millions yi, génne 2 millions yi. Ne sëñ bi sama kilifa ma yónni, dafa yaram waa sonal ko lool, bëggoon nga ñaanal ko. Ko ne waa baax na, ñaanal ko. Bu noppee nag mu jëlal ko, jëlal yeneen 3 millions, ne ko lii nag maa la ko jox. Maa bëgg nga ñaanal ma, bu fa jógee rek ma toog fa.
Nee na sëñ bi ñaanal ko ne ko baax na, incha Allah, Yàlla baax na, incha Allah. Ba mu demee yàggul dara, ñu nommé ko vice président. Moom ba mu fi ñëw ba directeur cabinet la. Ñu delluwaatee yàggul dara, ñu nommé ko vice président Gabon. Ñu doxal tuuti, Léon Mba faatu, mu dal toog. Gis nga ko dama fa yàggee. Ba gannaaw gi la tuub nag, ñu tudd boobu Omar Bongo, mais Albert Bernard Bongo la tuddoon, booba chrétien la. Pour wane la ba tey jëflante ak Sëñ Tuuba ak waa jamono, seetu ci kuy jullit, seetu ci kuy chrétien. Omar Bongo noonu la fa toogee ba ni mu faatoo, doomam remplacé ko, xam ngeen ko, Ali Bongo, ba bi ñu ko defee coup d'état bu yàggul, xam ngeen ko. Bu yàggul. Donc noonu la amee ouverture ci biir Sénégal te mën nañu ko tudd Senghor. Senghor jëflante ak moom, li ko waral rek mooy jumaa ji. Littérature bu bari wax nañ ko ci, waaye lépp ñàkk xam rek ak ñàkk xam lu xew. Te da ca kéemaane mooy booba occupation, maanaam yitte Sëñ Fàllu ju jëkk ak ju mujj lépp mu doon àggale jumaa ji. Xam ngeen ne jumaa ji ndigalul Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa dajal na ci ab lim, wax na ne seen liggéey ngoog. War ko ne yow sëñ Modou Fadal, yàgg nga ma bind ak di ma wax ne dama bëgg a liggéeyal. Liggéey ak jumaa jooju ngoog. Ku ñëw na la ca fekk, ku dem na la ca bàyyi. Te it dama bëgg ngeen xam ne jumaa jooju suñu borom ma ko jox, dana àgg, ki dara mënu ko tee àgg. Te ku ci feeñ da nga feeñ ba faaw, ku ci suul da nga suul ba faaw. Wax leen te dox nag. Ba xam nga laaj lu 28 yooyu mu laaj lu woon. Ba ñu noppee mu ne dama leen bëgg a wan yoon. Dama bëgg ëllëg lu ngeen soxlaati rek ngeen dajale ko, defal ko seen bopp. Ndax bu ngeen wéeroo ci kenn dañ leen defal. Te ka leen di mënal Yàlla yéen ku leen war a sañal, ndax ku la mënal sañal la. Loolu la ñuy wax principe bi ñuy wax ci gestion. Qui paye commande. Waaw, ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Xaalis bi moom koo yor ko ne société boo gis sax ne action ka ci ëpp ay action moo koy diriger. La mu bëgg moo fi am. Donc nga xam Sëñ Tuubaa, damay wax pensée économique bu Sëñ Tuubaa ni mu rawee jamono. Boobu moo new yoon ne tàmbalee jumaa ji 1932 bañ teg xeer yi, mu joxal tuuti Cheikh Moussa ñibbi àjjana 1945, Sëñ Fall war a nekk xalif, mu am jafe-jafe. Plan jumaa ji ñu téye ko quelque part. Du ma wax fu ñu ko téye, xam naa fu ñu ko téye woon, kër ga ña ko yoroon, waaye duñ ko tudd ndax du barab bi laaju ko. Jamono laaju ko. Yorut plan bi, xam nga tabax bu toll ni boobu ñu commencé nañ ko ba mu kowee, nga bëgg koo àggale, foog nga am plan bi. Ñu bloqué ko, def ci ay pexe mu jafe. Bi Senghor di ñëw ak Lamine Gueye, dégg ngeen histoire ba tàyyi. Daf ne moom ñooñu man ànduma ci kenn, Sëñ Tuubaa mi la àndal. Ñoom ñaar ku fi ñëw wax dara jumaa ji, kenn ko wax ko, ka wax jumaa ji laay àndal. Waaw, ci sëñ Mour bu sax radiyallahu anhu da cey def hiérarchie bu saf xorom. Nee na bi ñu waxee loolu dafa ne kat bu ñëwee ñoom ñaar ñooñu boo te sëñ Fallou Lamine Gueye la xamoon. Lamine Gueye mooy jullit, nekkoon seen avocat di waa Ndar, di Sénégal ñu xam ko. Senghor d'accord waa Joal la, waaye du jullit te du woon mag, xamuñu ko woon booba. Te moom day wax ne dafa dugg ci politique par accident. Dafa ñëwoon pour préparer une thèse sur la poésie sérère. Far Lamine Gueye dugal ko ci politique bi. Nee na bi ñu ñëwee ñu waajal leen, Lamine Gueye njëkk a ñëw wax a wax ba sottal, waxul lu jëm ci jumaa ji. Senghor ñëw, mu ko dafa ne ko sëriñ bi fii dama fi waat si. Li nga xam ne li may wut su ma ko amee dana jàppale seen juma bi, ñaan mu am ko. Mais boobu sax baatu juma sax mënu ko, juma lay wax.
Juma bi.
Waaw, su fekkee ne su ma ko amee du ma leen jàppale seen juma bi, Yàlla moo ko am. Mu ne ko indi si la ko, ànd na ma ak yow, man borom barak bi rek moo ma ñor. Mu ne Senghor ne ko nag tubaab nag lu mu def def na ci ñaar, comme problème mu plan bi nga am, danaa fexe ba ma maison d'architecture ba ko dessiné woon ci France, ñu indi ci copie. Lii dong moo war relation ak Senghor. Lu ne wax nañ ko ci nag. Waaye moom li ko ñoroon rek mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi na redémarré. Te moom te li si Moussa tàmbali du ko toj mukk ci àdduna. Xalaatu ko. Te sore na sore goo xam ne foog ñu àggale ko, te foog ñu àggale, foog nga xam plan bi. Xam nga bâtiment kër nii sax ke boo ko defee foog nga xam plan bi. Foog nga xam fondation bi, béton armé bi, na woon na nga am la ci xew lépp, pour nga doon ko àggale. Gannaaw tàmbali woo ko, da nga koy àggale, foog nga xam loolu lépp. Kon lii moo waral digganteem ak Senghor. Ak lu ñu ci mën di wax rek, lii mooy fondement bi moo ko waral. Wax na sax moom ci ekkase ne jàppale wu ma ko ngir lu ragal ko, wala ma jàppale ko ngir bëgg dara ci moom, déedéet, dama ko jàppale ndax dama jàppale Sëñ Tuubaa mi ma amul lu dul moom. Loolu moo tax ma jàppale ko.
Macha Allah.
Te damay wax ne ñu bari dañu doon wax ne dañ ko doon mere ne dafay jàppale Senghor te muy def catholique, Lamine Gueye di jullit. Waaye damay wax ne daanaka loola histoire da ko day wax ne amu ci solo, ndax Lamine Gueye bi mu réeroo woon nag Senghor, mais jubóo nañ ba mu nekk président Assemblée nationale 60 ba 68, waaye mosuñoo dégg benn proposition bu mu def ci affaire islam. Kon dañoo wax ne islam, argument ne jullit la, taxawut foofu. Homme politique la woon bu ñëwoon rek, borom xam-xam la, docteur en droit la, waaye nekkul woon islam. Mësuta proposé mukk nañ def loi islamique Sénégal, te nekk na président Assemblée nationale, yor pouvoir législatif bi. Kon argument jullit la, daanaka day mel ne da ngay wax, mën nga wax ne du taxaw. Homme politique la woon bu ñëw rek. Muy benn. Ñaareel ba itam, noonu mu amee woon jàmm ak àdduna ak politiciens yooyu muy tudd, lu jiit ci biir Sénégal ak lu génn Sénégal, noonu la ko amee woon kilifa diine yëpp. Ndax xam ne woon ne Sëñ Tuubaa la fi nekkal. Te Sëñ Tuubaa mooy demoon na boo ko sa ne maay Sénégal. Loolu waxeen la. Li ñu ci jublu rek mooy Sénégal ñëpp laa yéene jàmm, ñëpp laa jaboote, ñëpp laa amal jàmm. Waaw, ñëpp laa defoo, ñëpp laa waxoo. Lam daal wax itam ne ñun xajaw ak xajaw moo ñu fi indi. Nit ki noo mën di mel rek, Boo ñëwee dana la xaja, maanaam dana la rafet defar, fóot la ba nga mel, ñu teg la ci yoon. Moo tax mu ne ñun xajoo ak xaja la ñuy fi indee. Xajoo mooy noo mel rek ñu accepté la. Loo tilim tam ñu dindi la ko.
Ñu dindi la ko.
Noonu waaw, noonu la meloon ci biir yoon wi. Mel ko ci bitti yoon wi. Am na koo xam ci yoon wi pour tolérance am ak jëflanteem. Du ma ko tudd mukk, xam naa turam, xam na ko sëñ Abdoulaye wax, xam naa turam, xam naa santam, xam naa fu mu dëkk. Nee na dafa ñëw ne ko dafa lay tuubal. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko daal dama laa jubluwutoon. Lu ne teg naa ko ci der bi. Waaye damaa xam ne rek ñàkk xam la woon. Dama réeroon rek waaye mu ne ko waaye man jàppalu ma kenn dara. Li lay xamal ne jàppalu ma kenn dara, jàppalu ma dara. Ren jii incha allah bu ñu àggee ci àgg dinaa la yóbbu Makka. Danaa la tabaxal sa kër. Danaa la may soxna soxna boo bëggee mu fanaan sa kër tey. Kooku duma ko tudd mukk ci àdduna, ci dëkk bi la. Man xam naa kër ga ak ñi ci bokk ci moom ak fañ nekk.
Allah.
Da ngay xool ko ñu naan dama laa bañoon, dama laa def lu ñaaw, dama laa kii nag, nga naan ko danaa la yóbbu Makka ren. Danaa la tabaxal sa kër. Danaa la may soxna soo xam ne soo bëggee mu fanaan sa kër tey.
La ilaha illallah.
Am na ci kenn koo xam ne bi ñu nekkee ci yéen jamono ju metti, loolu sax lu xat la waaye du ma tudd tur. Dañ daan def bu ñu defee xéewal boo xam nga ci yéen dafa metti woon. Bu ñu defee xéewal dañ koy wax ne ko jëral xéewal gi yóbbu ci Cheikh Moustapha, jël xéewal gi yóbbu ci Sëñ Fallou. Am nu mu defee. Lu yëfi doy waar lool. Bu jamono dox di dox di dox ba mu nekk xalifa, kooka da koo saxal ne ko bi set dañ la jox ganaar ak 100. Nga xam ne demoon na ci jafe-jafe boo xam ne ba àgg ci, xam nga Cheikh Moustapha ca ngor ga ne dañu daan boole booba. Ba mu yàgg ñu def, ñu ko def ñaari ndab ci cëyet. Xam nga cëyet boobu gën a kër fa nekkoon kër sëñ bi. Bu ñu ko joxee ñaari ndab da ko yóbbul biig Cheikh Moustapha, yóbbu biig Sëñ Fallou, mu yóbbu ñaari yëpp Cheikh Moustapha. Nee na bu demee Cheikh Moustapha ñu ko li mu ko njëkk laaj, yóbbu nañ ci Sëñ Fallou, mu ne ko waaw yóbbu nañ ci. Moo xam nga ñoom dañoo baax, loolu leen wax rek ñu gëm ko. Mu ne ko yóbbu nañ ci Sëñ Fallou, mu ne ko ndax Cheikh Moustapha li ko xawoon a jaaxal mooy ñaari ndab yi ñëw ci moom. Te benn dara ñëw. Mu ne ko nag yóbbu nañ ci Sëñ Fallou, mu ne ko yóbbu nañ ci. Kon nag kon baax na, laajal ko ay yoon, mu ne ko yóbbu nañ ko. Mu continué ci loola. Nga xam ne dem nañ ba Sëñ Fallou am ñàkk am lu mu jëfandikoo ba day dem ci àll Jolof bi di seet ci daakaande ji. Dem ci daakaande ji la jëfandikoo. Mu doy waar lool. Kooku doon def loola bi àddunay dox, àddunay dox, àddunay dox ba Sëñ Fallou nekk xalif, da ko ne waralul naa la bi set ganaar ak 100. Ndax ganaar baax na ci mag. Te xam nga 100 lu jiitu 1968 ba xaalis bu bari la. Nga xam kooku ba ni mu faatoo loolu la ko sax, loolu la ko saxalal. Beneen waaye ñëw na ne ko, mu ne gëj naa la gis loolu de, mu ne ko maa ngi karang-karang, koo xam moom du ma ko tudd mukk. Te li ma ciy nettali lu wér loo xam ne li ci ëpp ñi ko def ñoo ma ko nettali. Kilifa gu baax dafa ñëw, dana ma sa waajuroo fa mu jëlee, mënu ma ko wax. Ne dama ko gëjoon a gis ab diir te doon xarit sama waajur, doon sama xarit noonu ci boppam. Waaye ma am ab diir gisuma ko, ndax booba ak yëfi gone, topp yëfi gone. Nee na bis ma ñëw ne ko am def lu ma soob daal bay tërëf. Ñëw ne ko tey de, mu ne ko gëj na laa gis, waaw, mu ne ko maa ngi karang-karang, maa ngi karang-karang rek. Waaye tey de maa ngi ca Makka may sa tend ja. Mu ne ko fuy foofa ak lu fa yóbbu nit? Mu ne ko daal dafa am njoll bu ñuy wax Johnnie Walker, dañ ciy naan litre wala genn wàll litre moo la fa yóbbu. Mu ne ko dëkkoo fa de te danaa la fa jëlee.
La ilaha illallah.
Dëkkoo fa de danaa la fa jëlee. Te ki ko def moo ma ko nettali. Ne man waaw, dama koy daal tey maa ngi ca Makka may sa tend ji. Mu ne fuy foofa ak lu fa yóbbu nit? Nee na mu ne ko
Johnnie Walker.
Am njoll, waaw, njoll mu jox Johnnie Walker, da nga ciy naan litre wala genn wàll litre moo la fa yóbbu. Mu ne ko dëkkoo fa de te danaa la fa jëlee.
La ilaha illallah.
Waaye kooku gannaaw gi ni mu soppi ko rek kenn mënu la ko waxal. Waaw. Keneen itam defe naa maa ngi koy wax démb sax, moom itam moo ma ko nettali, du ma ko tudd mukk moom itam. Nee na dafa ñëw, mooy ne moom dafa ñaan li mu tuddee njarum Paris wala njarum Marseille la def moom itam. Jaar ci soxna di si galax ndi ko ba bay tërëf. Nee na ñëw bi ma ko, bu fekkee Sëñ Fallu toog ne ma koy nuyu, daanaka damaa xaw dal ci kawam sax ndax mënu ma téye sama bopp. Nee na mu ne tekk rek mu nuyu ko, mu ne tekk, gëj naa la gis waxtaan, mu ne ko, nee na mu ne ko may ma xaalis. Nee na mu daal di sëq ci poche bi jox ma. Maa ngi koy wax foofu ne boobu observation bu ñu defoon Sëñ Fallu ak Cheikh Abdoul Ahad, bu ñu la jox xaalis duñu ko compter. Xam nga dongo yi mel ni Maamoun Mbacké, bu ñu la jox dara léeg-léeg ñu làmb seen muy ab 5000 wala 10 000 ñu bàyyi ko fa, génne 1000 francs wala nangam. Waaye mu génne di compter, ma la war a jox 50 000, mais ñoom duñu ko def. Bu ñu la jox xaalis dañuy làmb rek sëq rek jox la. Waaye ji nee na ma ne ko may ma xaalis, nee na mu dal di làmb poche bi sëq jox ma. Nee ma ne ko yàlla nga gudd fan, mu ne ma amiin. Nee na ma ko ñaanal ma, mu daal di ñaan ñaan ba muy bëgg a dem, nee na mu génne kurus ci poosam, jàpp ci benn per, ne ko xoolal waaye koo xam si digg borom baraag bi kenn na ci dox, da ngay xam sa bopp.
Oh.
Nee na dama daal ñàkk ci saasa, mais na yëf yi mu galax di koon dafa naaw. Waaye nee na la ma gën a àggale nag, lam ne ma xoolal waaye fii mu toog jomb la. Nee na man maa ngi taxawal def lu ma neex, naan lu ma neex ñëw, waaye rek comme mbokk la, ma ngi koy wan ne ko lu mën di xew xam naa ne ak njuumte la ak ngone, waaye nawle nga. Xoolal waaye koo xam ne sa digg borom baraag bi benn kenn fi nekk, Da ngaa war a xam sa bopp. Te xoolal waaye fii ma toog jomb la. Nee na baatu jomb la boobu nag moo naawal mbir ma. Nee na ba ma ci jógee, waxuma la njarom marché, waaye butéel rek ñemeetuma ci naan ndox. Naan ci butéel ndox rek ñemeetuma ko. Pour bëgg laa wax rek, damay tàmbale ci Waaw, jamono ak yi gën a garaaw.
jamono.
Xam nga yii dafa garaaw. Am na kilifa boo ko waxante, gars yi dañ lay foog sànni sànni ji. Da nga réew nangam, dang sëñ bi ngay toog naan ko dama man may si tend ji. Waaye boo bëggee gëdd sax nangu ko.
Ci
benn kilifa ne leen, benn mbokk dafa ñëw, taalibe la, xam naa dafa sol mbaxana fàtte ko. Ñëw nuyu gars yi bu ko gëdd ne ko waaye baax na, mu ne ko déet, bàyyi ko, waaye bàyyi ko, sañse bu ca mbaxana ko daal manqué des na. Sañse bu ca mbaxana ko daal amul des na. Ndax maa ngay bañ mu rus, ndax kooku taalibe waaye dafa fàtte mbaxana mi. Ñëw rek gars yi ko ay sa mbaxana, sa mbaxana, mu ne bàyyi leen, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Waaye ji sañse bu ci mbaxana bokkut ak daal des na. Bu ko defee kooku daal di firi, daal di tuub, di naa ko jégalu naa nangam, dama ko fàtte, waaw xam naa dama ko fàtte nangam nangam.
Ndeysaan.
Waaw. Pour nga xam ne rek xam ngu mu xamoon jamono. Ak it xam nga li ñu ci netti bu yàggut, kuy wax ne ku ko doon tudd ne ko diw daal julleem bi dafa gaaw lool. Mu ne ko day bañ rek xelam dem ci leneen. Day bañ xelam ci leneen, nga xam ne rafet njort ji rek. Loo ko wax rek la ci gën a rafet lay gis. Ne ko waaw xam naa day bañ xelam mi dem ci leneen rek, moo tax mu koy gaawantu. Ñu wax ko keneen ne ko diw daal julleem bi dafa mën a yàgg lool. Mooy da koy jox àqam rek. Da koy jox àqam rek. Waaw, nga xam ne noo ñëwee rek dana la jëlee noona. Nangu la noona, jubbanti la ko, boo jubee mu jubbanti la ko te doo ànd ak gàcce.
Dëgg la.
Waaw, noonu la meloon ci biir njaboot gi, njabootu Sëñ Tuubaa gépp moom ak ñoom jàmm. Waaw, tàmbale ko njabootu boppam gi ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp, nga xam ne kenn ku ci nekk rek da lay xoolee Sëñ Tuubaa. Cheikh Mourtada mi ngi daan wax ne radiyallahu anhu mooy sunub sëriñ, ndax moo nu mujj sëñ bi.
Ndeysaan.
Waaw, te barab ku la fa mujj, xam fa la fa xamut. Xam comme gis waa sëriñ bi rek, waa kër sëñ bi rek, jàpp na ne si sëriñam la gis. Amoon nañ mbokk mu baax mu ñu wax sëñ Moustapha Sy, Moustapha Lo. Ngeen xam moom Cheikh Abdourahmane Lo. Borom xam-xam di mbokk di ko baax. Xam nga wolof dañuy gaafal naan am raxasi, am raxasu. Bu laalee ndab baaxul. Maanaam dañuy wax sax ne bu amee day tax a dem kaso. Nee na mu ànd ak Cheikh Mourtada, maanaam am raxasu dañuy wax booy raxasu dañuy wax toppale ndab li mu ci tis. Ndax boo ko laalee rek mën naa dugal nit kaso. Loolu ci bidaaya wolof la bokk. Nee na mu ànd ak Cheikh Mourtada ñëw ci sëñ Fallou. Nee na bi ñuy indi xéewal gi ak raxasu mi, ñu ndox mi ciy wis mu yéex a ñëw. Nee na mu ne ko Moustapha, asal ci raxasu mi wis ci, doomu sëñ Tuubaa laal na ci. Waaw, nga xam moom day mel ne fàtte na boppam, waaye sëñ Mourtada la gis doomi sëñ Tuubaa. Ne ko Moustapha, asal ci raxasu mi wis ci ndab li, ndax doomi sëñ Tuubaa laal na ci. Waaw, nga xam ne kooku ma tudd nag moom moo doon léppam sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Tuubaa moom moo doon léppam. Ci lay tàmbalee, ci lay yem. Waaw, loolu moo waxoon ci xasiidam ga rek. Yaa raa'iban misla cheikhi mahlan falasta taraahu. Yow mi nga xam daa jóge da ngay raas ko mel ne sama sëriñ bi. Dégg nga, misla cheikhi Mahlan doo ko gis mukk.
mahlan.
Waaw, dem ba ci biir naan ko xubbi lahu dahra yughniini an xubbi siwaahu. Sopp gi ma ko sopp tax na soppatuma leneen. Nga xam ne da koo barkeeloo ca la sëñ Tuubaa waxoon rek. Mahat mahabbati al muxtaara sayidina xubbil magaaniya wal ahlina wal walada. Waaw, sëñ Tuubaa dafa lim moom lenn ci yëf. Bëggatuma njaboot, bëggatuma doom, bëggatuma kër, bëggatuma lenn lu dul Yàlla, yonent bi rek laa bëgg, sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag mu barkeeloo ca loola. Parce que bëgg ma wax baatu feelu, baatu feelu dafa xaw doy waar. Mu barkeeloo ca rek ne ko xubbi lahu dahra yughniini an xubbi siwaahu. Waaw, bëgg gi ma bëgg sëñ Tuubaa tax na bëgguma leneen lu dul moom.
Lu dul moom.
Waaw, bëgguma leneen lu dul moom. Waaw, te wa qallama an taraahu illal waqaaru ghashaahu. Néewaa na nga gis sëñ Tuubaa lu dul waggar ak hayba muur ko. Nga xam ne mooy léppam. Bindal na ko ci kaamil. Xam nga sëñ Tuubaa li mu gënoon a bëgg ci àdduna mooy alxuraan. Waaw, bu fekkee am na lu muy bëgg ci àdduna. Moom nee na bindal na ko 40 kaamil.
40 kaamil.
28 moo siiw, waaye am na mbokk mu baax moo wax ne ma, am na bis ñuy waxtaan ak moom, mu ne ko ku baax kii de dañuy wax ne bindal naa ko 28, waaye bindal naa ko 40 kaamil yoo xam ne bu ci ne la ma ci yéene woon am naa ko. La ma ci yéene woon am naa ko. Man alxuraan man goo xam tam nag yéeme na. Dañuy wax sax ne am na ci kaamil yooyu. Ndax danaan def bi mu sancee Ndindi. Te xam ngeen Ndindi mi ngi ko sanc 1913. Waaw, te fekk na yàggul dara fan yooyu mu dem ci sëriñ bi. Nee na sëñ bi digal leen seen digal lu siiw lu ngeen xam. Moom Cheikh Moustapha ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Rokhaya ak mag ñu baax ñooñu. Sëñ mbokkum bëgg ñu baax ñooñu ñëpp rek. Nga xam ni ne leen da ngeen a bëgg dem, da ngeen dem ba ci aneeri Touba ya. Ngeen wut fa barab yoo xam ne da ngeen fay liggéey bis bu jumaa ja àggee ngeen di fa jóge julli si jumaa. Waaw, nee na Cheikh Moustapha ne ko ah sëñ Fallu mi am na tawfeex, moom sañc na fa ñuy wax Ndindi.
Fekk na boobu 1913 mu sanc Ndindi. Nga xam damay wax ne yoonu murit boo ko weesoo sëriñ bi defe ne ak maam Thierno, yaakaar ma ko njëkk sanc dëkk. Ndax bu fekkee ne sëriñ bi moom moo sanc Touba ak li ko wër Daaru Salaam, maam Thierno sanc Daaru Muxti 1912, sëñ Fallu 1913 la sanc Ndindi. Nga xam ne kon mën ngaa wax ne gannaaw maam Thierno, yaakaaruma ne am na keneen ku njëkk sanc dëkk. Wala boo amee du histoire bu bari. Waaw, su ne Cheikh Moussa ne ko sëñ Fallu mi de am na tawfeex ndax sanc dafa ñuy wax Ndindi. Nee na sëñ bi ne Ndindi hakaza. Nee na mu ne looloo dox soppiwul Ndindi baat bi. Wutalu ko baatu arab bu mu ci teg ak bu ko jiitu. Yemale ko ci Ndindi ji rek. Waaw, xam nga yeneen gi la Cheikh Moussa ñëw sanc Xosnul Maab muy Ali muy Tindoodi. Cheikh Massamba sanc Daarul Karim ak mag ñu baax ñoom ñëpp sanc dëkk yi wër Touba. Yàlla defal ko tawfeex itam. Bi mu toogee sëñ Touba ba taxawul jumaa ji ba mu àgg, ba mu koy inauguré, dafa wax ne nettali xissa bi ne maa ngi santaat Yàlla bu baax. Ndax ñun ñooñu sëñ Touba woowoon jox ñu digal loola maa ci des tey. Fekk na ñooñu ñëpp ñu bi àjjana. Ci la ko defal baytam yu siiw yooyu ngeen xam. Kama qad kunta taamulu yaa xadima bihi hunnita fi daari naimi. Fa kun fi ni'matin abadan muqima muafan murtadan cheikh al xadimi. Di ci ndokkeel sëñ Tuubaa, nga xam sëñ Tuubaa la ndokkeel ci jumaa ji. Kazu Rajab gi nag ñu ñëw ci ndax moo gën a waral jataay bi. Dat la ni ma ko waxee, rajab weeru màgg la. Li tax ma koy màggal mooy ci la ñëw àdduna bu mën liggéeyal sëñ Tuubaa. Na ma ko daan màggal te mosu koo woote. Danaan def rek bu ñëwee mu dem Daaru Salaam, ci ngoon gi dafa daan dem fanaan fa ba bëccëg ba yoor yoor ba mu naaj mu door fa jóge jaar ko Soxna Awa Buso. Soxna Awa boobu fii la dëkk, gaar ma ndaw fii ñu nekk. Ci toggari Soxna Awa la bokkoon, war na ko Soxna Awa. Soxna Awa nga dëkkoon fii ci gannaaw. Tolloog fi sëñ Jiiri nekk kër sëñ Abdou Lahad nii ci gannaaw. Foofu moo doon kër sëñ Soxna Awa. Mu ñëw fa, bu fi Soxna Awa jógee mu fay sëñ Afe Ñang nekk fa magam, mu fay dem. Bi sëñ Afe wàcce liggéey bi 1965 wala 66, 65, sëñ Mourou Mahmoud Ñang nekk fa mu fay dem. Bu jógee Daaru Salaam jaar fa ba mu naaj mu door àgg këram. Biñ ko laajee nag nga xam sëñ Mourou Mahmoud Ñang nee na dafa am moo ko laaj. Moom xamutoon lu tax mu ñëw, dafa ne woon ne ziyaara bu muy def rek la. Mu ne ko waa ndax ñëw gi nga ñëw fi di nemm ko Soxna Awa ak di jóge dem Daaru Salaam, da nga koy def ngir ziyaara ak xam naa ni nga bëggee bokk wala am na sekk sabab bu ci nekk. Mu ne ko am na sabab bu ci nekk, mooy ci laa feeñ àdduna bu ma liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, ci laa ñëw jamono bu ma liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo tax mu koy màggal. May wax nag ne Yàlla defal ko ci nag, dafa te xam ngeen màggal Sëñ Tuubaa gi moo ko woote Tuubaa.
Moo ko
Sëñ Tuubaa joxe ndigal, yéen ñëpp xam ngeen ko. Defal la ko Njaareem la ci xew ak sëñ Moulay Boussa ak sëñ Balla Fall Dieng, yoo xam ngeen histoire yooyu yëpp. Ba dinañ fi jógee Cheikh Moussa di ko waaye dañoo bàyyi woon ku ne ko màggal sa kër. Moom nag sëñ Fallu moo am xalaat nag woote ko Touba. Danañ ko ñëw Touba ndax lu baax foo ko defee baax na, waaye defee ko Touba dafa gën a sakkan. Dafa fi sëñ Touba dégg ngeen ni mu ko waxee sax, kaset yaa ngi fi. Waaw, léegi dafa ndax penku bee dañoo am kiiraay. Mu bëgg sow bi itam am kiiraay.
Am kiiraay si.
Waaw, sow bi am kiiraay. Te bi mu koy def mi ngi ko wootee fii ñu xaayra. Boobu ñu ko wax guy lonk. Ak garab ba fa nekkoon fa la wooye kilifa ñëpp. Mais dama bëggoon nag ñuy woote, am na lu mu ci wax sax loo xam ne du ma ko sañ a wax. Waaye dama bëggoon ñu woote bis bi sëñ Tuubaa woote woon ñu koy dajee suba di ko fi def. Ndax yadullahi ma al jamaa. Te lu baax foo ko def baax na, mais defee ko fi sëñ Tuubaa dafa gën a sakkan. Kon nag ñu daje Tuubaa di ko fi defee. Di ko sant la Yàlla ci ndigaleem li mu joxe. Damay wax nag ne kon day mel ni Kazu Rajab da ko sëñ Tuubaa da ko fay sëñ Fàllu. Maanaam Kazu Rajabin jazaa'un li yaxee safar aw xayi safar. Xayi safar wala yaxi safar. Mooy 18 fan ci weeru safar. Nga sëñ Fàllu woote woon, sëñ Tuubaa da ko fayee Kazu Rajab. Loolu mooy lan? Sëñ Fàllu moo woote Kazu, moo woote 18 safar. Ñu koy dajee muy màgg di dem. Ba àgg fi mu àgg. Waaye daawu ko woote. Bi fi jógee Cheikh Amadou Moustapha Fadil ñu ko njëkk a wuutu. Moom it moo woote Kazu Rajab. Ndax sëñ Fàllu jógee na fi 68, 69 woote luñ ko bis. Ñoo dañoo bàyyi noonu rek, xam naa boobu jaxasoo geeg yëf yi. Ba 70. Ñu seet ba xam bis buñ koy wooteel. Ndax moom bisu wàcc liggéey sa waru ci woon. Daana wax ne bisu naqar du bisu mbégte. Waaw, bisu naqar ñu bari sax xam ne soppel na leen seen bisu màggal. Ndax nañ doon def bisu kooku wàcc liggéey. Mu ne leen bisu naqar du bisu mbégte. Ba mën nañ ci tudd Daaru Muxti ak yeneen ay yu baree bare. Léegi Cheikh Moussa Fadil nag ne nañ ñaari at yooyu ñuy xalaat ban bis lañ ko war a wooteel. Ñu naan ko bis bi mu jóge woon Makka, ñu naan ko bis bi mu ubbi woon jumaa ji, ñu naan ko bis bi mu defoon baytu yooyu bu ñu jébbaloo ci ceen ñu, waaw, waaye tënkuñu woon dara. Nee na ba ci 70 mu tukki dem Congo Brazzaville. Dégg ngeen xista bi sax, son yaa ngi ci net bi. Mu ne bu dem Congo Brazzaville ànd ak suñ mbokk, suñu xarit, suñu Cheikh Assou Faye, safar, waaw, Cheikh Assou Faye ak suñ ku ñuy wax Moustapha Kane. Nee na ñu nekk ci benn hôtel Brazzaville. Nee na ñuy waxtaanee loolu te ah sëñ Fall bi fi jógee léegi léegi ma ñaari at te wootee lañ ko benn kii, dañuy xool ba xam. Ñaan dañ ko war a wooteel bis ñu jumaa ji wala bis ñu jógee woon Makka wala benn bis la ñuy seet. Waaw, ñu ne wax nañ seet rek. Ñu fekk na nee na sëñ Mudu nee na am na benn bis ci nga ni Daaru Salaam yooyu mu ñëw fa ànd ak moom ba sëñ bi installé wu mu demaat moom kër këram dallu ji.
Ne bi mu guddee sëñ Fallu laaj lu ko ana Moodu, ana Baara, ñu ne ko ah ñoom de def mel dañuy dallu xanaa bu soo mu ne dañu wooyi. Dañu wooyi. Nee na ñu woo ko mu ñëw, mu ne ko ah foo nekkoon waay? Mu ne ko ah man dama guy lonk. Mu ne ko waa kaay, déedéet, dama bëgg ngeen fonk la ma guddi gi. Demal fee nga def nangam, man maa ngi fi def na loolu nag, waxuma lu mu loolu nangam jooju lu mu doon. Man maa ngi fi def nangam. Nee na ñu kii ba noppi, mu ne noppi ngeen, ma ne àggal naa. Ñu sëñ Mourou nee na ma ne ko dese naa tuuti, daal di àggal. Mu ne ko ay fonkal ma guddi gi waaye fonkal ma guddi gi. Nee na mu daal ko ñaanal, mu delluwaat dallu ci kër ga. Nee na ba 70 boobu nag ñuy waxtaanee ba àgg ci loolu guddi gi ca Brazzaville. Nee na bi ñu demee ba fatu, mu gént gis sëñ Fallou. Mu ne ko daal ba fàtte woon la waxoon, fekk ngoon gi ñi ngi waxtaanee lu bis bu ñu ko war a wooteel, waaye tënkuñu benn bis daal, dañoo wax ay xalaat nii rek. Mu sëñ Moussa Kane ma àndaloon ak sëñ Cheikh Assou Faye, ah pas doo Cheikh Assou Faye, sëñ Abdou Mbacke Ridis, damaa jaawale. Sëñ Abdou Mbacke Ridis ne la àndal ak sëñ ku ñuy wax Moustapha Kane. Waaw, nee na ñuy waxtaan daal, bu ñu demee ba fatu nag, sëñ Mourou nee na sëñ Fallou feeñu ko, ne ko waaye ba fàtte woon la waxoon waaye. Nee na mu daal di yee gaañ ci guddi gi, sëñ Moustapha Kane ak sëñ Abdou Mbacke Ridis, nee na sëñ Fallou gis naa ko léegi, gindi na ma, dañoo wax ci takkusaan, gindi na ma Kazu Rajab la may woote loo, nañ dal ñibbi te woote ko. Nga xam ci lañ daggee tukki ba dal ñibbi si woote Kazu Rajab 1970. Waaw, dama koy fàttali ko bu baax a baax. Ndax bokk na ci li tax ma gën ko fàttali ko, at moom ci laa jébbalu sama kaamil. Xam nga daara boo ciy jógee, at mu jógee daara doo ko fàtte, doo ko fàtte.
Dëgg la.
Ci laa jébbalu sama kaamil. Te itam ki ñu daan wax président Jamal Abdou Nasser, ci fan yooyu la faatu. Loolu maa ngi koy fàttali léegi, septembre 70 la. Fan yooyu la. Ci lañ njëkk woote Kazu Rajab. Boobu demee wut ni muy demee. Waaw, sëñ Modou dañ daan def benn tànt bu yem rek ci kër sëñ Modou daan dem Daaru Salaam moom itam. Ci ngoon Kazu Rajab bi ba mu guddi mu fanaan si, sëñ Fallu mu dafa daan fanaan. Waaw, kon sëñ Modou ko wooteel, taxaw ko nag lu mat 30 ans. Donc mën nga mën a wax ne ndax sëñ Fall, sëñ Modou mën nga wax ne wuutu na sëñ Fall lu mat 33 ans wala 32 ans, 68 ba 2000. Mais ñaari at yu njëkk yi wootewut màggal gi. Mais 30 ans yi ci topp nag, 70 ba 2000 woote na ko at mu nekk. Taxawu ko nag, xam nga ba mu àgg fi mu àgg.
Macha Allah.
Macha Allah.
Am na solo.
Waaw, am na, waaw, am na ba àgg fi mu àgg. Ba mu fa jógee itam, xam nga ko, rakkam ju baax gi Cheikh Amadou Amine Bara wuutu ko. Te daan ko ànd ak moom te bàyyi woon ko lépp. Démb rek maa ngi wax ne Alaaji Bara dañ doon nekk mag sa sëñ Moodu, di mag, di suñ mag, di suñ kilifa. Sa si sëñ Moodu. Sëñ Moodu magee ko mag goo xam bëriwul lool. Waaye da ko bàyyi woon lépp. Màggalu Kazu Rajab, cérémonie bi ñu ci def sax Alaaji Bara daaw ci dem, ñun ñëpp daawuñu ci dem. Dañoo bàyyi sëñ Moodu lépp booba ba ci mujj gi. Sëriñ Moodu ca baax ga ak yaatal ga, dañuy yónnee carte d'invitation ci Kazu Rajab. Nga xam ne sëñ Cheikh Bousso moom sëñ Bousso imam ak sëñ Mat Saxir Mbay ñoo ko daan indi. Fan yu mel ni nga xam ne Kazu Rajab des na 3 fan dañ daan ñëw indi lettre d'invitation bi. Sëñ bi nee na dafa bëgg ngeen ñëw ci cérémonie officielle màggalu Kazu Rajab bi. Xam nga loolu ak mbaax ci la yem, ci la yem.
Dëgg la.
Ba ci 2 at yu mujj yi wala 3 at yi, dañuy dem ba toog, mu ne Alaaji Baara, ñu ne ñëw, mu ne nañ ko wooyee. Duñ tàmbali waxtaan wi te ñëwut. Booba xam na ne moom lay passé flambeau bi, mu ngeen ma baal ci wax ji. Moom lay am na ci bis boo xam sax da caa wax waxi baat, dana damay ubbi wax ji te bàyyi leen ak Alaaji Baara. Xam nga boobu ma ngay dëxëñ. Waaw, am na ñu bari ñoo xam ne bu amee gis-gis dana ah sëñ am na ci ma jox ma ne ko sëñ bi ni muy waxee ñi mu ko de. Damay tam maa ngi leen di bàyyi ak Alaaji Baara. Loolu am na lu mu bëgg a wax. Waaw, gis nga xam ne rek Alaaji Baara itam gis nga ko xamee. Waaw, taxawu ko Kazu Rajab 10 at. Nekk sëñ Fallu 2000 ba 2010. Ci biir bu nekkaat nekk sëñ Touba 2007 ba 2010. Waaw, nga xam ne kon daal sëñ Fallou daal, sëñ Koso, am na ci loo xam ne duñ ci sañ àgg. Waaye dañuy wax ay généralité rek. Généralité yoo xam ne nga xam ne ak woyefam, waaye dis gànn boole ci.
Macha Allah.
Waaw, am na kilifa ko mas a wax ci Ndakaaru ne ko waa Fallou boobu sax suñu mbokk yi bokk ci beneen tariixa, xam ñoom dañu ko daan sàllalu. Waaw, Fallou nangam, yow da nga baax waaye da nga woyof lool. Mu ne ko woyof naa waaye diis naa gan.
Gis naa gan.
Waaw, mu ne ko xoolal garab gi. Yaa ngi gis ne mi ngi gelaw, cer yaa ngi yëngu. Waaye dàtt ba nag moom mu ngi dëjj fa mu dëjj rek.
Ci
Waaw, woyof naa waaye dëgër naa këng de.
Macha Allah.
Waaw.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tubaarkàlla. Jërëjëf, jërëjëf mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, am nañ mbégte bu baax a baax ànd nag Serigne Mamoune Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal. Macha Allah, mu andil nu nag, yaakaar naa lii moom leçon la boo xam ne moom spécial la, loo xam ne dañ ko war a jàngate ci dunduk Sëñ Fallu. Waaye dañ ci dégg ni kon Cheikh Amadou Fadal borom jëflante bu rafet la woon. Waaye noonu nga ko waxee ci xajoo nit ñi, taxoon na daan na fexe ba xam soxla yi nit ñi, waaye daan na leen dimbali. Mu mel ne Cheikh Amadou Fadal ci biir wax ji dañoo niñ ko dégg mooy gis nañ ni maanaam jariñal nit ñi lu ko ñor la, rawatina wàllu développement dëkk bi. Ndax yaakaar naa ci bi mu wootee jumaa ji rek, yaakaar naa la wootee am marché. Marché boo xam ne yaakaar naa bokk na ci li nga xamante ne daan na indi am koom ci réew mi, waaye réew mi ñoroon ko lool lool. Loolu bëgg nañ nga ñëwal nu ci, ndax léeg-léeg Gone mën naa am ba mu juddoo yàggul, du xam dara ci histoire Sëñ Fallu, waaye léeg-léeg mu dégg wax joo xam ne mën naa jàpp ne loolu wër, fekk déedéet wérut. Cheikh Amadou Fadal ku daan dimbalee la, waaye ku daan def loxoom la ci wàllu développement adduna bépp, waxuma la Sénégal nag gi nga xam ne moom la dëkkee woon.
Wallaay dëgg la, dëgg la, loolu moom da ci daan sonn lool te développement ba nga tàmbali ci Touba. Xam nga am na ay mandargay développement yu bari ci Touba, ci nekkam ci xalifaam la feeñee. Te war moo fi njëkk def forage. Xam nga mbir boo koy wax foog nga am ndox. Moo jiitu ci lépp. Moo fi njëkk def forage, moo fi njëkk indi courant électrique. Courant bi moo ko fi indi. Moo fi njëkk indi ligne téléphonique. Téléphonique ci xilaafam la fi ñëwee. Moo fi indi ay njëkk indi ay goudron. Jógee Cene ba Touba. Ak Touba ba Kaffrine. Ak Touba ba Louga. Ak Touba ba Linguère. Nga xam dafa xëttale ñeenti xibla yëpp fu ne. Tali jóge fa ñëw ak Touba. Li mu yóbbu ci nit ay Makka, xam nga dañuy wax ne mën na 800 personnes. 800 personnes mu ci biir Makka, xam nga lu bare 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 la. Li mu dimbale ci nit ñu jàngi kenn xamul nu mu toll. Li mu may ci oto kenn xamul nu mu toll. Xalifa yu bare yoo xam ne ci Sénégal xam ay oto yu mu leen may yu te oto yu bees la may li ci ëpp. Duñ leen tudd ndax léegi jamono ji loo tudd ñu weddi ko, saaga la, nangam nangam. Waaye ay xalifa yu bare yoo xam ne mën laa wax seen tur, ay oto yu bees leen yónnee. Am na ci xalifa boo xam ne bi may mayee oto yooyu, nga xam Périssac boo defee nekkoon di maison bu jaay ay oto, daan def bon nit ñi dem di génne oto yu bees mu leen koy may. Am na ci kilifa goo xam ne dañoo mayee oto boobu kër dëkk ba mu dëkk, xam na kër ga xañ na amu ca, mu daal ñëw ne ko: "Ah, dama dégg da nga mayee oto." Mu ne ko: "Waaw, Sëñ Tuubaa ko fi indi, dañoo wane Sëñ Tuubaa rek." Mu ne ko: "Waaw, nooy mayee oto bu ne suñu dëkk bokku ca?" Mu ne ko: "Ah, wax nga dëgg de." Fekk na am na bu oto bu mu programme woon pour Sëñ Modou Bousso. Mu ne ko: "Ana Modou wala Modou?" Mu ne ko: "Waaw, ana kii bi ñu la defaloon nga war a jël oto?" Mu ne ko: "Indi ko, soppi ko, dindil tur te def ci tur sëñ bi."
La ilaha illallah.
Am na koo xam ne itam da ko may T45, xam T45 te booba oto bu luxe la. Ku ko fekke woon jotaay boobu moo ko nettali. Nee na bi mu demee ba war a remplir tur bi, boo ko defal kayit pour mu dem Périssac, ñu def mutation oto bi ci moom, mu ne ko: "Ngor si na nga tuddati waay?" Nee na Alaaji Dramé boobu mu doon remplir kayit ba.
La ilaha illallah.
Bind bind ba noppi ne ko: "Ban tur laa ciy def?" Mu ne ko: "Waaw, ngóor si na nga tuddati?" Nga xam kii may oto bi sax xamu ko.
Xamu ko.
Waaw, loolu ak yu bare bari yu demee noonu yoo xam ne damay wax jamono ji léegi, waxuma la maye oto moto bees, waaye oto occasion sax ñu koy may bareetut. Alhamdulilah rabbil alamin. Mu def ko ay yoon yoon nag, ay kilifa yu mag yoo xam ne coow li bari nag, yëngu bi fi ne may oto yu bees leen may ci ay yooni yoon. Kon donc aspect développement yooyu mu wax mooy courant électrique bi moo ko fi andi ci dëkk bi. Tali yi moo ko fi andi. Téléphone boobu moo ko fi andi, te boobu téléphone xam nga liñ fixé la ñuy def. Ak lotissement dëkk bi. Lotissement itam nga xam ne dañuy wax ne Serigne Cheikh Mbacke doomam ju baax ja moo amoon xalaatu lotissé Daarul Xuddoos. Mu dégg ko, woo ko. Ne ko: "Dégg naa da ngay bëgg lotissé Daarul Xuddoos." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Doo ko yemal Daarul Xuddoos rek, dëkk bépp ngay lotissé. Te yaay nekk jëwriñ ji." Mu boole laag Mudu ak Baara mi ñu nekk seen ndaw. Nga xam ne sëñ Cheikh bu ñu daan lotissé day xëy si. Ñu tegal ko chaise fu sori, gars yi natt. Fu mbedd war a jaar, dañuy aviser nit ñi. Da leen da ngeen bu lu ngeen bañ mu yàqu, da ngeen ko toppale. Bu ñu dem, sëñ Cheikh day dem ba lu mat 200 mètres, ñu tegal ko ci ker garab, chaise, mu toog ci. Gaañi tàllal buum bi natt wut si ko. Te mu ne ci xikma, ubbeeku ak xam àdduna. Daf ko ne nit ñi ko dama leen a xam léegi, booy xotti mbedd yi, da nga njëkk xotti mbedd sama kër gi. Boo gisee fi mu ne kër sëñ suñu mudu xabaat nekk, sëñ Cheikh Abi, ñoom seen kër googu ak sëñ Fall dafa taqaloo woon. Kon da nga njëkk xotti sama kër. Ndax boo xottee kër jàmbur yi bàyyi leen fi, dana am moom kat day def di xotti kër jàmbur yi bàyyi fa këram. Nga xam mbedd moom lu njëkk génn ci këram. Mbedd moom nekkoon dafa taqaloon ci kër gi. Mooy kër sëñ Ousmane Bousso gi, kër sëñ Xabaan ak kër sëñ Cheikh Abi ba ca kër sëñ Cheikh na cat la. Dafa taqaloon ak kër sëñ Fall gi di génn kër. Ñaareel ba da ko ne boobu sëñ Alaaji Baara mi ngi dëkk fii ñuy wax kër mag moom, kër sëñ Tuubaa gi. Mu ne ko boo yëkk foog nga yëkkati ay nit. Boo njëkk yëkkati da nga njëkk yëkkati Baara. Ndax boo yëkkatee nit ñi bàyyi fa, ñaa moom kat dafa yëkkati doomu jàmbur yi bàyyi fa doomam. Waaye da nga njëkk yëkkati Baara. Nga xam ne kër sëñ Tuubaa gi ñu nekk fi ne fi la Alaaji Baara dëkkoon. Lu ko jiitu dëkkoon na fii ci boori jumaa ji, fi kër sëñ Abdou Aziz gi nekk, kër sëñ Baara gi. Mais gannaaw gi mu dëkk fii ñuy wax kër mag moom. Mais si da ko ne da nga njëkk yëkkati Baara, ci la njëkkati Alaaji Baara mu dem ci këram gi mu dem. Waaw, pour yëpp pour jàngale gi rek. Waaw, wane ne kuy jàngale da ngay wane yoon.
Dëgg la.
Waaw, te ba noppi ne sëñ Cheikh, sama néeg bii bu fi mbedd war a jaar, jaaree ko fi. Sama néeg bii bu fi mbedd war a jaar, nañ ko yëkkati, nga jaarale ko fi.
Macha Allah.
Waaw, lépp pour jàngale rek. Kon loolu aspect modernité yooyu moo ko fi njëkk a indi.
Marché Ocass.
Waaw, te daan, waaw, ak marché Ocass. Marché Ocass sam Xam na ne yëngu économique mook jaamu Yàlla ñoo ànd. Te wax ne nañ koy woote ajuma. Ndax ñu tàmm ñëw Tuuba ajuma.
Macha Allah.
Ndax juma ji àggee fekk tàmm na ñëw Tuuba ajuma. Am na jamono sax dañuy wax ne marché bu njëkk guddi lañu ko daan woote. Di moytuwaale boobu tàngoor wi. Ndax boobu amuti boutique, amuti kii. Ñu moy tàng di ko woote guddi. Waaye gannaaw gi nag dañ koy woote bëccëgu ajuma gi, ndaxte lee bis bu jumaa ji àggee, ñu tàmm ñëw, a fekk déjà tàmm nañ ñëw ajuma Tuuba.
Ajuma Tuuba, di julli si.
Waaw, nga xam donc liggéeyal diine ji rek. Liggéeyal diine ji rek moo ko ci mos a ñor.
Macha Allah.
Waaw.
Tubaarkalla.
Waaw, ndeysaan.
Macha Allah, am na solo, mi ngi noonu di aspect développement bu am solo boo xam ne Cheikh Amadou Fadal yooyu yëpp rek day mel ni moo ko indi ci dëkk bi. Kon xam naa comme ni ma koy waxee rek, lu mel ni màggali njabootu Serigne Touba yi buñ ko wootee, li ñu jàngale Cheikh Amadou Fadal ci jëflante bu rafet, te lépp di jikko ju rafet, te lépp di ñaari baat yooyu nga waxan mooy fexe ba xajoo nit ñi. Ana yan leçon lañ mën a jànge ci jëmm ju mel noonu ngir ñu def ko ab yóbbal nun jullit ñi, rawatina ñun ndaw ñi nga xam ni sunu yaakaar jëpp dañ ko aj Sëñ Tuubaa?
Wallaay, jërëjëf sëñ ko. Loolu laaj bu am solo la te xóot lool te riche. Lu bari lañ mën a jàngat ci dundam gu tedd ga radiyallahu anhu. Bokk na ca muñ, nangoo muñ. Te daana wax ne ñett ñett la ci ñee. Muñ suuf la ci ñee. Ak taalibi Cheikh Ibrahima Fall la ci ñee. Ab sëriñ Sëñ Bamba. Waaw, ñooñu daal ñooy référence am ci. Xam nga suuf li ñuy muñ, kenn mënu ko wax.
Dëgg la.
Ña ngi koy tabax, ña ngi koy gas, ña ngi koy sotti lii, ña ngi koy def laa, waaye dana dégg fi na dégg rek. Te mbindeef la. Mu ne kon muñ suuf la ci ñee. Te jànkonte naag yu bare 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 yoo xam ne buñ la ko wax nag da nga jàpp ne loolu du mënta am ci doomu Sëñ Tuubaa. Am na góor gu baax gu dëkkoon fii ku ñuy wax Sëñ Suley Seen. Nee na bi ñu nekkee Madina mbooba, dañ daan dem kër gi day kéemaane lool. Kër gi day kéemaane lool. Bu ko defee mu ne ko Suley nee na mu ne ko kon xam naa mu dem yelwaan lu mel ne meew ci séréer yi. Xam nga Madina mbooba dafa am suñu mbokk séréer yu wër ak ñoom. Yu ko wër. Nee na léeg-léeg dañuy dem. Bu demee bu amul, nee na bu ñëwee du ko bëgg a wax ne ko awma. Da koy jub da yëkkati génn xasida. Mu ne su lay ak bari teggin. Dafa amul lam doon wut te bëgguma wax ne awma, moo tax mu yëkkati xasida.
Ndeysaan.
Waaw, te booba kër gi doy na waar lool.
Ndeysaan.
Te mu ne ko ne xoolal waaye su lay fi ñu toll yéen a ngi yéem naan kii ni mu toll ci Yàlla ak ni mu toll ci Sëñ Tuubaa, këram gi daanaka duñu reer wala duñu añ. Mu ne ko lépp a ngi fi mu ne, xar yeeg gëléem yeeg lépp a ngi fi, waaye dafa jotagul.
Si la ilaha illallah.
Dana dem ba da ngeen ko gijal.
Ndeysaan.
Waaw, dana dem ba nit dana fa jógee yor 20,000. Ne boobu ab junni sax amul ci kër gi, waxuma laa 20,000 ñëw bëgg maa gis, mënu maa gis. Dafa jotagul rek, waaye lépp dana agsi. Sëñ Souley nee na loolu fi mu firi ko dafa gannaaw bi mu dem di dem di dem di dem ba sëñ Fallou nekk xalif général. Nee na dem di dem ba bis, xam nga kër xalif général ni muy mel. Daayira yéeg yi fi fan yéeg yëngu. Nee na bi mu ñëwee ñu ne ko sëñ bi ci soo ba léegi ubbiwul. Nee na mu fekk fa sëñ Cheikh Thioro, sëñ Cheikh Thioro radiyallahu anhu mi moom sëñ Cheikh Absa nga xam ne kenn la woon sëñ Fallou. Nee na sëñ Cheikh mu ñëw toog ci moom, nee na am benn waay bu ñëw nuyu sëñ Cheikh Thioro ne ko waa Kaolack la jógee. Ne ko dafa ñëw indi ab daayira ak seen 50,000 ñu bëgg a jox sëñ Fallou addiya, te dem ba tey mënuñu ko gis.
La ilaha illallah.
Sëñ Souley nee na dafa yuuxu bu bëkk seng ba mu nekk dendal. Ndax fàttaliku 20,000 ko sëñ Fallou waxoon.
La ilaha illallah.
Waaw, waaye nee na fi mu gën a kéemaane waat encore, gannaaw bi sëñ Fallou làqoo ba sëñ Mourou bu sa nekk fi, nee na dafa am benn bis mu dem Ndindi. Nee na da siyaare sëñ Mourou, fekk fa ay gars yu jóge Italie, boobu Italie neex na lool. Nee na ñu ne ko daal ñun mu ñëw, comme xam nañ ko moom mag la ci kër gi. Ñu koy bàyyi muy jàll ak sëñ bi. Ne waa ji daw dab ko ne ko sëñ bi daal dama bëgg nga dimbali ñu, boo àggee ak sëñ bi nga annoncé ñu ko, ndax dañoo jóge Italie indaale suñ 2 million addiya te mënuñoo gis sëñ bi dem ba tey.
La ilaha illallah.
Mu fàttaliku aliye ja.
Aliye ja.
Daa sax laa Madina booba Ak 50,000 ya ak million bi.
Madina booba, waaw.
Nga xam ne boobu sëñ Fall lañ mënutoon a gis, léegi doomu sëñ Fall lañ mënut a gis yore 2 million. Pour nga xam ne kon li ma bëgg wax rek mooy muñ. Mën nañ ko njëkk lañ bëgg a jàng ci moom. Ak bëgg xam-xam. Waaw, moom gëstu na gëstu la yoo xam ne lu bare bare xam na ko, loo xam ne bokk na ci ñi raw ci réew mi. Waaye daawa ko doxee, daawa ko waxee, dafa jaay lépp jënde ko taalib bi, jënde ko bëgg sëñ Tuubaa. Man alxuraan lool nag, nga xam ne mooy diine ji, mooy xam-xam bi. Nga xam ne dañuy wax ne kaamil yooyu mu daan jël sëñ Tuubaa, am na ci kaamil yoo xam ne bu koy bind, kaamil bi day tolloog li mu at yi mu am. Page bu ci nekk ligne yi day tolloog li mu at yi, maanaam bu tolloog, xam nga sëñ Fall si Tuubaa jóge fa 40 at la am. 41. Diggante bi bind na fi 40 kaamil. Te da nga cay génne jamonoy tut tànk ja ak jamonoy xam lu ja. Kon da nga mën ngaa wax ne gën jaa bari ci 30 ans yi la ko bind. Léegi 30 ans yooyu nag, maanaam bu fekkee ne dafa toll ci 35 ans, day bind kaamil boo xam 35 këyit lay doon.
Xët wu ci nekk nekk 35 lignes.
La ilaha illallah.
Du kaamil yëpp, waaye am na ci yu mu ko def.
La ilaha.
Pour wane maîtrise gu maîtrise alxuraan.
La ilaha.
Maanaam bu nekkee ci 39 ans, kaamil bi day nekk 39 feuilles. Page bu ci nekk nekk 39 lignes. Waaw, loolu am na ci kaamil yu mu ko def.
La ilaha illallah.
Waaw, kon muñ ak bëgg alxuraan, bëgg xam-xam ak nawloo ay bokkam.
Ay bokkam.
Nit ki loo ko raw raw, da nga ko war a nawloo. Waaw, loolu muy wax sànq ci kooku demoon ci njarom Marseille mi. Te naan ko, mu ne ko fi ma toog jomb la. Nee na li ma rey nag mooy loolu. Fi ñu fal ak fi mu toll ak fa mu toll ak man booba ni ma mel, mu naan ma fi ma toog jomb la, kon kooku nawloo na ko. Te noonu nawloo na ay bokkam yëpp nag. Nga xam ne dalay defoo nawloo la. Te loolu dafa am solo ci gor. Gor da nga ko mën koo defal lu ne, waaye boo ko nawloo rek mu gis boppam. Mën koo bañ a defal dara te waaye boo ko nawloo rek, loolu dina ko yëkkati lool. Gëm Yàlla ak gëm Sëriñ Tuuba ak bëgg jaamu Yàlla yëpp ngir Yàlla. Daana wax ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Waaw, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Waaw, jaamu Yàlla, xam nga xam ne fu jaamu Yàlla jógee rek, jàpp na ne moo la war a dimbale. Ndax Sëñ Tuubaa la fi nekkal, Sëñ Tuubaa ñëpp la jaboote. Waaw, beneen ba itam mooy ubbeeku.
Ubbeeku.
Nga xam mën nga jëflante ñëpp. Noo mën loolu nga wax sànq rek, xajoo naa seeni bang bang. Xaj li ñu fi indi mooy xajoo ak xaje. Noo mën di mel rek dañ la xajoo. Noo mën di taq itam dañ la fóot ba nga set. Waaw, bu ko waaw, dañ la fóot ba nga set. Te it bañ a yàkkamti dara ci àdduna. Àdduna moom mos cee yàkkamti dara. Jaar na ci ay jafe-jafe yu bari lool yoo xam ne te ak it dem ba ku la daan def lu dul noonu nga jéggal ko. Mën a jéggalaate. Waaw, xam nga li ma la junj sànq. Koo xam ne daan jël ay ñam, bu ñu indee ko ñam mu am nu mu ko def. Mu ne ko waroon na la bu sër ganaar, ndax ganaar baax na ci mag. Waaw. Ak yu bare bare yu demee noonu yoo xam ne rek mu neexut a nettali.
Jéggalaa
Waaw, ab jéggalaakoon la, waaw. Waaw, ak war ma doomu aadama. Maanaam dawul sàllalu nit. Comme daan ko ne sëñ diw la lay wax. Sëñ Koso, sëñ Moussa, sëñ diw, mais du sàllalu kenn. Ak noo mën toll sëñ diw la lay wax wala soxna diw. Waaw, nga war ma doomi aadama. Ak foo mën a bokk itam nag rek. Foo mën a bokk rek noonu lay da lay warmaal. Ndax mi ngi xool jëmmi sëñ Tuubaa ci yow, mi ngi xool jëmmi yonent bi ci yow. Ndax li ma wax sànq dana wax ne Yàlla mi la bind da koy xool ci yow. Melo yonent bi ngay mi nga nuróol melo da koy xool ci yow. Sëñ Tuubaa mi suñu lépp te meloon nit la yor da koy xool ci yow. Waaw, bu ko defee seetu ca foo bokk ak foo bokkul. Taalibe nga ak doo taalibe, murit nga ak doo murit, jullit nga ak doo jullit. Nga ngay xool fii nga dégg njaagoy sëñ Tuubaa, sëñ Fallu.
Waaw.
Chrétien sëñ Fallu. Sànq rek am na ku ma woo ku ñuy wax Jean Pierre Ngom. Chrétien la. Doom sëñ Fallu la ko tuddee. Te moom catholique la, yaayam di catholique, ndeyam di catholique, jabaram, ñoom ñëpp catholique lañ. Te loolu bari na. Te daf ma ko waxoon avant muy am soxna, ne ma man bis bu ma amee soxna, doom bu góor mu njëkk am sëñ Fallu la ko tuddee. Yàlla dogal bi mu amee soxna mu njëkk am doom bu góor, sëñ Fallu la ko tuddee. Léegi mag la léegi fi ne mi ngi lycée, defe naa mi ngi université sax léegi.
Macha Allah.
Te loolu dafa bari lool. Loolu dafa bari lool.
Tarkal.
Waaw, bu ko defee rek dëggu ak ubbeeku ak mën a muñ ak yéene ñëpp jàmm. Waaw, te ku yéene ñëpp jàmm, jàmm ngay am rek. Waaw, loolu moom sëñ Koso Ba bokk ci liñ mën a roy ci moom.
Macha Allah.
Waaw, donte nag ay am na ci yoo xam ne ay jagleem la.
Ay jagleem.
Waaye teewut rek ci Waaw, am ngoog am na ci luñ mën a roy.
Mënees na ko roy. Macha Allah.
Waaw.
Tubaarkàlla, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV. Am nañ mbégte bu baax a baax ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ñoom ci rajo bi. Ñi ngi am mbégte bu baax ci jataay bi. Serigne Galas Mbacke bokkoon na ci ñi ko teewee, Serigne Moustapha Mbacke, Serigne Abdoul Karim Mbacke, waaye Serigne Fallou Mbacke, ñoom ñëpp teewe nañ ko di njabootuk Serigne bi, waaye ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom it ci kër gi lañ bokk, Serigne Abdoulaye Dieng, Serigne Moustapha Guèye, Serigne Ousmane Sané, Serigne Fallou Mbodj ak ki nga xam ne mooy Serigne Modou Ndaw ak Serigne Ale Dieng ak Serigne Baba Dieng. Macha Allah, maa ngi koy nuyu baax, di profité waale di nuyu waale sama xarit Serigne Abdou Fatah Dieng rakkam, waaye di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi seetaan télé bi. Waaye du ma fàtte nag ñi nga xam ni dañ leen a duppee Serigne bi muy Serigne Mamoun yi, ñoom ñëpp rek maa ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziar, teg nuyu boobu ci loxol Serigne Mamoun Seex, di kenn ci sunu daayira Fatul Xafaar, mooy maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Xam naa ko dama lay bàyyi rek nga indi kàddu yu ngay tàggatoo, incha Allahu taala.
Waaw, jërëjëf sëñ Koso. Xam naa ne moom ñu ngi jégalu ci kàddu yi nag, ndax bu ñàkkee leer wala bu ñàkkee tege ci yoon.
Leer na lool, macha Allah. Leer na lool, sëñ Saliou Niang mu ngi fekk jotaay bi.
Wala suñu yéene ëpp na loolu. Waaye li ma ci bëgg a wax rek, bokk ci li may tëjee, mooy ay jamono yi dafa am ay wax yuy feeñ ci réseaux sociaux yi, di wax ay wax yoo xam ne ci wax yi tuumal ak yàq rek. Xam nga nit ku baax moom noo mën di mel rek da nga am ñu lay tuumaal ak ñu lay yàqal. Dafa am ñuy wax naan sëñ Fallou dafa jël bor Boo xam ne diwa ko jàppale ba mu leb ko ci BAO lu mat 700 millions ci la liggéeyee jumaay Tuubaa ji. Xam nga loolu wax ji yoo xam tegul fenn.
Voilà.
Sëñ Fallu ak fa mu àgg ak xam gu mu xam, jumaa kay ku dem bay leb waratu la. Te it mbooloo waroon na ko ci ay boroomi xam-xam, ay goro yoo xam ne bu ko naroon def dañ ko ca bàyyi. Ndax ay kilifa ko waroon yoo xam ne dañoo am majlis istishaari bu ñu daan waxtaanee. Te ay boroomi gor lañ, ay mbokk lañ, ay gor lañ ba te am nañ jël. Te duñ ko bàyyi ci muy def yenn yi te waxuñu ko. Te mënta du leb ci banque te yëguñu ko. Jumaa kay boo demee bay leb ci banque waratu la. Waaw, xam nga kooku day wax lu ko neex rek. Xam ne Waa kilifaam la bëgg a yëkkati.
Tuuma la.
Te xamul lu muy wax, muy inventé rek. Te du indi benn document bu wér. Ne la loolu am na. Loola président kam doon tudd, parce que dafa wax ne mën na ma tudd sax boobu président Mamadou Dia moo ko defal intervention ci BAO bañ lebal ko xaalis. Yooyu wax ci taxawul la. Te tey tuuma jooju Sëñ Fallu tuuma gi ñu tuumaal ko wala jéem ko wax lu du noonu dafa yàgg beesul. Am nay jamono bi mu toogee xalifa, am na kilifa goo xam ne dafa waxoon ne Sëñ Fallu amul capacité àggale jumaa ji, waaye bari na taalibe yi njege njege yu mën a boob, xanaa jumaa ji am ñax la koy xaddee.
Allah.
Ba mu agsee ci moom dane kooku de ki wax, te kooku xam naa ko, xamul turam, xam dëkk ba mu tudd, du ma ko tudd nag ndax war ma. Dane kooku de feeg may àggale jumaa ji ba koy julli du fi faatu. Yàlla dogal kooku nekk fi, nekk fi te mag la woon lool, bokk ci yoon wi. Nekk fi, nekk fi ba le 7 juin 1963 bi mu ubbee jumaa ji, am ñu jóge woon ci dëkk ba mu dëkk, ñëw fekk si julli ji ba ñibbiwaat. Ci ëllëg suñu indi ko mu bëgg waajo faatu. Bi ñëwee taxaw ci buntu bi wax ko mu ne diw, ndax amoon nañu jóge woon démb dëkkam ba mu dëkk julli ne waaw, ñu ne ko am nañu ñëwoon ci julli kay bari woon nañ sax. Delluwaat, mu ne ba mu delluwaatee fekk nañ ko fa, mu ne ko waaw, mu ne kon ndax Yàlla bu demee kon nettali ko, maanaam bu demee wax nañ jumaa ji àgg na, te àggale ma ko ñax. Dama ko ne woon feeg jumaa ji àgg dooy faatu, day am na de. Le 7 juin la ubbi jumaa ji, le 8 juin la kooku faatu.
La ilaha illallah.
Waaw. Sëñ Fallu moom ni ko Yàlla may na ko ba noppi. Te it da lay wóor ne ni mu xamee charia ak ni mu xamee fiqh ak ni mu xamee islam ak ni mu xamee Sëñ Tuubaa, du lépp dugal ci tabaxu Sëñ Tuubaa gi.
Dëgg la.
Te li ma la wax, bu ko naroon itam ñu ko wër duñ ko ci bàyyi. Ndax ay boroomi xam-xam, boroomi fulla, te ma am njël, c'est important xam nga. Kilifa nga sës ci moom bu noppi ne man sa bopp da ci am solo. Boobu dafa bari woon ñu bari ñu ko wër ñoo xam ni ay nawleem lañ, ay bokkam lañ, ay taalibe lañ, tam am nañ, mën nañ seen bopp. Bu ko naroon sax duñ ko ci bàyyi, waxuma laa nag bi nga xamee ne moom ci boppam du ko xalaat kon. Kon bu ko defee day am wax yoo xam ne waxi yàq la ak waxi tuuma rek te yàgg na fi. Waaw, yooyu amul solo. Waaw, bu ko defee rek, ñu xam ne rek wax ju te réseaux sociaux yi dafa yàq lu bari. Da nga ciy toog di wax lu la neex. Te waa ji boo gisee wax ji sax dafa bari ay contradiction. Léeg-léeg mu ne 700 millions lañ ko lebal, léeg-léeg mu ne dañ ne banque bi na Sëñ Fallu wax lu mu bëgg rek ñu jox ko. Banque boo wax moom si ñu naan loo bëgg ma jox la. Banque yi bu la jox ab montant lay jox bu fixe. Mu am intérêt, am délai, am nga koy fay. Mais du ne loo bëgg ma jox la. Léeg-léeg mu ne 700 millions lañ ko lebal, léeg-léeg mu dañ ko ne loo bëgg waxal, loo bëgg ñu jox la. Mu lay xamal ne kon wala la muy wax sax maîtriser wu ko. Waaw, doo maîtriser te xamul ki muy waxal, xamul milieu bi muy waxee.
Dëgg la.
Waaw, bëgg na, am na kilifaam gu mu bëgg a yëkkati rek. Tax muy sos loo xam ne taxawul.
Dëgg la de.
Waaw, lii nag dama ko ci daaw ndax danañ ko tontu moom. Am na kilifa gu ñu ci waxal mu ne wax nañ ci ak suñu abo bañ ñu ngi ci archive di ko seet. Danañ ko tontu leneen tontu, waaye lii dañu woon ñu tàmbalee ko ci rek. Te tontu la lu mu gudd gudd mu gàtt gàtt du weesu lii. Waaw, Sëñ Fallu moom weesu na fu muy lebee ci banque pour liggéeyal tabax Sëñ Tuubaa gi. Te it ku dem ba ñàkk loo def ci tabax jumaa, tabax jumaa waratu la.
Dëgg la.
Tabax jumaa du farata. War donte sunna la, waaye sunna fardu kifaaya la. Da ngay bàyyi bu mën ko rek. Waaw, da ngay bàyyi bu mën ko, waaye boo ko mënul koy waratu la. Waaw, waaw. Te yàggeef naa tuumaal nit ku baax.
Nit ku baax.
Kooku ci sallallahu alayhi wa sallam tàmbali woon. Ak gaa yu baax yi fi jaar yëpp tuumaal nañ leen lu ne ci àdduna, tàmbal nañ leen ko. Waaw, kon loolu amul solo. Te ñuy ñaan daal Yàlla taas ñu ci barkeem.
Amin, amin, amin.
Kon daal sëñ Koso delluwaat di sant Cheikh Abdou Samad ci li ñu may xéewal gi. Di sant njaboot gu baax gi yi fi teew yëpp rek. Sëñ Saleh ak yéen sa technicien bi nga àndal. Day ñaan ñu fekkee ko at yu bari lool rek.
Amin, amin.
Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin, amin.
Def xéewal ak mucc.
Amin, amin.
Ak wér.
Amin, amin.
Te ñu fekkee rajab yu bare bare bare.
Amin, amin.
Ndax ci barkeb Sëriñ Fallu nga xam ne dafa yéene woon ñëpp jàmm.
Amin, amin.
Waaw, ñëpp la yéene woon jàmm. Ñëpp la ñaanal jàmm. Te loolu mu daan ñaan, bu daan limu jiwu tool yi rek. Ne jiwu yi nga xam ñu ngi koy bëgg a jiw yi. Bu fekkee ne Sëñ Tuubaa tax ñu koy def ak liggéeyal Yàlla ci toolu Sëñ Tuubaa bi, Yàlla na barkeel, nangu te barkeelaale tool yëpp. Su fekkee ne Sëñ Tuubaa taxul nag, Yàlla mel ni ku ji xorom.
Ndeysaan.
Waaw, waaw.
Ndeysaan.
Kon nag bu ko defee yéene jooje rek, te day wax ne sama xel dal na ci nit ñi, sama njort rafet na.
Li tax sama xel dal mooy sama yéene ci bindeef yi xatut ñaawut.
Xatut ñaawut, ndeysaan.
Waaw, sama yéene ci bindeef yi.
Xatut ñaawut.
Waaw, te waxut sama yéene ci njaboot gi. Waxut sama yéene ci murit yi. Waxut sama yéene, waaw, waxut sama yéene ci jullit yi, sama yéene ci bindeef yi. Xatut ñaawut.
Xatut ñaawut.
Waaw, loolu day dellu rek di traduire di waxaat ca dëppoo la Sëñ Tuubaa waxoon rek. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara. Yàlla nga yërëm bindeef yi yëpp. Te bindeef yëpp nag pour Yàlla ci nga bokk.
Dëgg la. Macha Allah.
Yaatu googa ak yërmande jooyu rek. Ci loolu la doon dox, ci la doon ay subaam ak i ngoonam.
Macha Allah. Macha Allah.
Yal na ko Yàlla fayal te Yàlla Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin, amiin, amiin. Amiin. Waa kay, jërëjëf Serigne Mamoun Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, ñu ngi sant bu baax di gërëm, waaye di sant mbokk yi nga xam ñoom ñëpp teewoon nañ ko ni ma ko waxee woon rek, waaye di sant bu baax sunu technicien bi Seydina Omar Sarr, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfeex, sunu naataango Serigne Saliou Niang moom fekkee na jataay bi, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal bokki téléspectateur yëpp. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mu defal tawfeex. Kon ñu ngi ñëwoon nañ leen fii ci Touba Gare bu Ndaw, ci kër Serigne Mamoun Mbacke, jëlal leen woon émission bu am solo bi nga xam ni lépp rek day jëm ci waajal bisub Cheikh Amadou Fadal bi, muy bisu Kazu Rajab, di 27 ci weer Rajab atum 1447 ci gàddaay gi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa.